Suñu mbokk internet yu Caaroy Info, dal leen ak jàmm. Ku ne rek xam nga ni instant bi ñi ngi ci wàccaayu li nga xam ne moo di tamxarit. Buñ nee tamxarit nag ni cere. Cere nag ku ko bëgg wala cere bu baax, foog nga mooñal sa bopp. Moo tax rek tey ñu daal di rek sol suñu daal fas yéene seet si ki nga xam ne moo di Badiane Aïda Diouf, moom ak ay équipe am, ñu xool nan la ñuy préparer li nga xam ne moo di cere boobu ak nan la ñuy nar a préparer li nga xam ne tamit moo di feetu tamxarit bi. Ma nar cee ànd ak nag sama caméraman Mouhamed Goloko ak ki nga xam ne moo di Ablaye Camara. Ngeen topp ma rek ma dem seeti maire yi. Salaamaaleykum sama maman yi.
Salaam.
Nuyu naa leen.
Ñu lay fay.
Ba yéen a ngi ci jàmm? Dafa mel ni yéen a ngi ci cere bi de.
Waaw, mooñ bi de buñ ko mooñee, parce que ñi toog fii groupement la, ànd jàppoo liggéey. Bàjjan baa ngi fi, wante présidente groupement ànd jàppoo liggéey bu sant Yàlla mi ngi fi. Mooñ bi nag dañ koy jaay. Am na lu ñu xam ne mooñ nañ ko, préparé nañ ko, jaay nañ ko, mais am na loo xam ne nag dañ koy mooñ tam pour séddale ko femme de groupement yi, ku nekk préparé ji sa tam xarit.
Sànq ci sa biir njëlbeen wax da nga ni cere yi da ngeen koy jaay. Tey jii ñi ngi ci période mbas, est-ce que jaay bi na mu demee woon mi ngi koy demee ba tey wala?
Déedéet, jaay bi ni mu demee woon demeetu ko, ndax xam nga mbas mi léegi dem na yóbbu nit ñi foo xam ne kenn ku nekk li nga wóolu léegi bariwul, demewul ni mu daan demee, ndax am na ñoo xam ne léegi ñëw jënd, ñi ñuy jënd duñ leen xam. Ñun ñu koy defar mën nañu xam ne ñun respecté nañu suñu hygiène, mais am na ñoo xam ne duñu respecté hygiène bi, duñu respecté hygiène bi. Moo tax ñu bari tam tey boo demee ñu ngi pare, ñu ngi gën a accentué wu ci defaral seen bopp cere ji seen kër. Mais ñun respecté nañ hygiène bi, ndax suñu dispositif lavage des mains ma nga ne, suñu alcogel mi ngi nii, te suñuy matériel gis ngeen ko set na, ak masque yi ak distanciation bi ku nekk respecté na ko, jël nañ ko.
Badiane Aïda, ñu dellu tuuti wax ci li nga xam ne moo di tamxarit. Tey jii sama genre geeg ñu ni mel bareetul ñooy gis ñuy mooñ ak lu yu ni mel. Yow tey jii lan nga ko jàngatee?
Tey ni ma ko jàngatee, jamono mooy soppeeku rek ba valeur yi nga xam ne ñoom maam bàyyi woon nañ ñu ko, yoo xam ne aada ak cosaan la, ñëpp bàyyi nañ ko. Ku ne xam ne jigéen ci biir këram mooñ soqatuñu, waaye dañuy soqlu di wali ñëw di mooñ di tay. Tey nag yu ñu valeur yooyu yu bari bari ak yu aada ak cosaan yi bàyyi nañ ko. Tey da ngay dem di jëndi cere ji ndax da ngay tàyyel mooñ bi, wala jéeg ju bari xamatuñu nan la ñuy mooñe, te malgré que suñu yaay yi jàngaloon nañ ko, mais pratique bi dafa.
D'accord maman, tey ñu seet si woon leen ci li nga xam ne moo di tamxarit ak mooñum cere bi, nan lay demee fii?
Ñun de li suñu groupement bi ñu ngi góorgóorlu, lii rek lañ xam. Bu ñu defaree saawu ba pare ñëw defar, waaye fan yi tam xarit bee tax nag am na bu wow bu bari buñ jaay sax, bu wow bu bari comme bële na le.
Da ngeen koy weer ba mu wow.
Waaw, bu woowee am na bu wow bu bari buñ jaay fan yi yëpp si lañ ne groupement bi di ko liggéey. Bu ñu liggéeyee dem palaase, nit ñi sax dañ koy yàkkamti ndax dafa set neex, ñu bëgg ko, dañ koy xëccoo nii sax. Gis nga lii commande buñ ñu jox ak kiyaat le nii sax ñu nekk si.
Tey jii est-ce que mun nañ xam si xayma ñaata kilo dugub ngeen di wal par jour, ngeen di araw par mooñ du moins par jour?
Dinañ def ñetti saaku, ñetti 50 la ñuy sebet, ñun ñëpp a koy bokk sebet defar tay ka. Bu ñu amee lu ëpp lool tam dañ koy def.
Ñetti saaku, saaku bu nekk ñaata kilo la?
50.
Kon day nekk 150 kilos.
Waaw, day nekk par jour noonu.
Loolu tam xarit bee ñu gis la ngay mooñ. Nga jàppale ma waale sax ci mooñ gi, ndax man tamit maa ngi mooñ. Nan nga gisee liggéey bi?
Ah, liggéey bi de moom xanaa sant rek, ndaxte boobu ba léegi ñu ngi ci du góorgóorlu di taqale topp si suñu mama yi ñooñu ko jàngal. Xam nga ñun ñi tamit Yàlla dogaloon na mënuñu ko woon, wante ñoom tamit li ñuy def ñu xëccuñu si seen wet, def ñu seeni doom. Lépp moo tax lépp lu ñu dugg rek daan ñu ci boole waale.
Tey jii sa moroom yi nekk ñu mel ni sama moroom sax lay wax, ñu mel ni man duñu mooñ, dañuy dem jëndi cere, nan nga gisee loolu?
Loolu dañuy wax jamono bi moo ko laaj léegi. Xam nga bu njëkkoon jigéen ñi dañ leen daan téye ci biir kër yi, ñuy jàng liggéey ak togg ak xool ni ñuy fondé famille. Léegi nag jamono bi toll na foo xamante ne bi ñun jigéen dañuy dem di tës tësi di wutale lu ñu amal suñ bopp. Suñ ko amee daw indi ko ci kër gi, bu góor gi defee ñun ñi def, ñu boole mën a tenir suñu vie daal, ndaxte looloo xew fi mu ne nii ci réew mi. Bokkut ak nag bu njëkkoon suñu yaay yi, ñoom ñu leen meer yi yaree woon, ñoom dañ leen daan jàngal liggéeykat, jàngal leen soq, jàngal leen dëbb, Jàngal leen wal ak seen loxo, suñ paree ñu defar cere. Jamono bi moo laaj loola rek ak mettiwaayam. Léegi ñu mel ni yéen di dem di tës tësi, ñun tamit ñu toog fii rek nekkal leen fi, bu paree ñu jox leen.
Madame Niass, ñu gis la nga ñëw tey fii Maison de la Femme di jënd si cere. Yow dafa mel ni mooñoo de.
Man duma mooñ, man même bu dul événement bi, chaque vendredi fi laay ñëw jënd sama cere. Ñeex rek laay togg parce que waa Maison de la Femme ñoom dañoo noppal jeeg ji, ndax mënoo boole liggéey ba pare di mooñ. Seen cere set na, sell na, xajamul, neex na daal.
Yow waaye mën nga wala mënoo? Ba meloo ni man.
Man mën naa, mais temps bi laa amul parce que mënoo yor doom ba pare di liggéey nga ne da ngay mooñ. Ñoom dañoo noppal jeeg ji daal, sama classe gu taayel gi.
D'accord, yow léegi yow da ngay jënd si cere, est-ce que cere bi am qualité di nga ko fi fekk?
Waaw, cere bu am qualité laay fekk parce que du c'est la première fois ma jënd ko. Man chaque vendredi nee naa la ñeex rek laay togg. Damaa xam dama defoon sama commande, léegi moom laay ñëw jël si nii pour fête bi. Xajamul, seen cere neex la.
D'accord maman, tey ñu seet si woon leen fii si Maison de la Femme. Mu mel ni sax yéen moom seenub cere yemm na. Est-ce que mun nañ xam nan ngeen amalee woon liggéey bi ci feetu Tamxarit bi?
Waaw, ni ñu amelee liggéey bi ci feetu Tamxarit bi, lii moom chaque année dañ koy def, ndax dañoo nekk fii céréale locale, ñun ñu bokk ci Femme Action et Développement, nekk ci réseau bu mag nag, ànd ak suñu présidente Anna Coulibaly, waaw.
Tey liñ fi fekk si xayma, est-ce que mun nañ jàpp tey, mun nañ laaj wala sax mun nañ xam ñaata kilo dugub ngeen wal ni mooñ ko?
Boo nee ñaata kilo sax day tuuti trop, parce que ñun dañu fu ne bu événement yi nii, même bu dul événement yi sax day ëpp kilo yooyu ngay wax. Dañuy jublu ci ay tonnes la ñuy wax, dañ koy liggéey. Wax avant Tamxarit bi di egg si, fekk na ñoo ngi ciy liggéey lu bari, jàll na ci ñi koy jënd di dem, ba tax ngeen fekk fi lii cere bi, wax dëgg Yàlla.
Mu mel ni sax cere boobu kenn toogatul di ko mooñ, ñëpp dañuy dem di jëndi. Lan moo tax loolu?
Waaw, parce que bu fekkente ni yow da ngaa nar a dem jënd, ndax cere ku ne xam na ni temps yi ñu toll nii dugub dafa cher. Léegi su ko defee soo naree dem jënd say dugub, nekk fa di soq, di sebati, di wal ak yooyu, nga gis koo xam ne day ñëw jënd lépp, defaral la ba mu baax, defaral la cere bu mucc ayib, jaay la ko, dara du la ci fekk. Nga xam ne boo yeggee sa kër dañuy jaay bu am laalo, di jaay bu amul laalo, kenn ku ci nekk sa choix. Léegi ki nga xam ne dafa jënd.
Tey bari na ñi nga xam ni par exemple xale yi mënatuñu mooñ, mu nekk loo xamante ni dañ ko war a jàng mën ko pour màggaale ko. Lan ngay wax ndaw yooyu?
Ah, ndaw yooyu daal, li ma leen di ñaax daal mooy ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay mag di ko jàng ba egsi fii, suñu sañoon ñoom itam ñu ñëw di ko jàng ba ëllëg ak si biir duñu ko jëggaani fenn, dañu koy def nekk suñuy relais.
Ci Caaroy Info, lii lañ leen andiloon tey ci li nga xam ne moo di préparation Tamxarit. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Djiddah Thiaroye Kaw, yor seen structure, nekk ay jigéen, waaye tamit jigéen ñoo xamante ni jigéen ñu mën góor, ndax ku ne gis na li nga xam ni liggéey bu am solo ñu ngi koy def fii ci Djiddah Thiaroye Kaw. Waaye tamit gis nañ li nga xam ni moo di préparation Tamxarit bi, cere yi nga xam ni dañ koy mooñ di ko jaay. Waaye tamit jox conseil bu baax ñi nga xam ni ñoo di jeune, ñu daal di dem rek delluwaat ci li nga xam ne moo di cosaan li fi maam yi bàyyi woon, ndax cere bu baax wala sax cere bu neex, pour nga mën ko am, il faut que rek nga daat koy defaral sa bopp. Mu mel ni rek lii lañ leen andiloon, di leen jox dig daje rek ci beneen activité wala sax ci beneen xew-xew, ndëgam sob na Yàlla. Waaye di leen fàttali rek ngeen bës ci li nga xam ni moo di cloche bi pour ngeen mën a abonné, waaye tamit mën a jot suñuy notification. Jërë ngeen jëf.